Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqadha zahraka wa rafa'na laka zikraka, wa inna ma'al usri yusran, wa inna ma'al usri yusran, wa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahi rahmaani rahim. Wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaysihim lan yanaalu xayran wa kafa Allahu muminina qitaala wa kaana Allahu qawiyyan azizan. Bismillah. Mbokk yi, maa ngi leen di ziyaar, di leen nuyu, nuyu bi gën a rëy, ñu naan ko asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu mbokk yi, kenn ku ne fa mu nekk. Tey dañu dellu si pour jagleel leen benn recette. Recette bi nag, ci figure, ci image bi, dañ leen fi wan benn pomme, waaye pomme bi taxu kaa jóg, pomme ba la muy àndal moo ko tax a jóg. Recette bi nag mi ngi jëm ci wàllum cofeel, di wàllum mbëggeel. Avant loolu nag, kenn ku ne ñu ngi lay ñaan suñu chaîne bi di Le Savoir et le Pouvoir, kenn ku ne ku koy seetaan, di la ñaan nga abonné te ngay aimé vidéo yi te mun koo partager. Di gërëm nag képp koo xamante ni moo ñuy njëkk a abonné ba ñu mujj, di gërëm ñëpp, incha Allah. Vidéo bi nag lu jëm ci wàllu cofeel lay wax, comme wàllu mbëggeel, ci képp koo xamante ni nekk na ak nit ñu bëggante, parfois ñuy réeroo wala ñuy ñàkk déggoo, wala nga nekk ak nit mu bëgg la ba mu yàgg mu commencé di la sàggane, wala sax nga bëgg nit rus ko koo wax, waaw, wala nga bëgg nit di ko seeti, mais lépp luñ fiy joxe ci recette day nekk loo xam ne nit ki na ci ne am mbébét bu baax. Waaw, bu ci am mbébét bu bon nag, boo ko defee yaay layoo bàkkaar ba, incha Allah. Lii nag ni nga koy defee mooy da ngay jël 20 pomme. 20 pomme mooy 20 pomme. Dafa am nag turu Yàlla boo xam ni moom lay àndal. 20 pomme yi da nga koy jël raxas ko ba mu set. Turu Yàlla bi muy àndal muy yaa waduudu. Waduud nag boo ko jëlee, boo ko adadee, mi ngi lay jox chiffre 20. Nga ut 20 pomme, da ngay jël benn pomme bu ne nga wax ci waduudu, nga ëf ko ci benn pomme bi. Waduudu nga ëf, waduudu nga ëf, teg. Fekk raxas nga pomme yi ba mu pare. Soo defee waduudu benn pomme nga teg, waduudu nga teg ñaar, ba muy 20. Benn pomme bu ne danga koy jël dagg ci tranche bu ndaw, nga boole 20 tranches yooyu nga teg ko ci plate. Fekk nit ki mi ngi la doon seet si wala nga waroon ko servir. Léegi loolu ngay fexe, loolu nga doon wax waduud di ko ci ëf, moom koy jox mu lekk ko. Su ko lekkee, incha Allah, di nga gis cofeel gi nga xam ni daa nekkoon ci moom day yokk. Même bu la jéppi woon wala mu mere woon la, di nga gis jiboo dina fa am. Mun na jiboole, dina yokk cofeel te dina tax nit ki gën laa bëgg, incha Allah. Am na ñoo xam ne nag lépp loo gis nit ki di ko jënd en gros, war na ko mën a jënd en détail. Waaye nag xam-xam bu nekk ak ni nga ko jotee noonu nga koy waxee. Waaye nag bu fekkee ni nit ki mënut a jël 20 pomme, nit ki mënu koo am, mën na fexe ba am benn pomme. Su jëlee benn pomme bi, da koy raxas ba mu set, mu ñaan ci yaa waduud, yaa waduud, yaa waduud. Bu defee yaa waduud ba muy 20, wax benn ëf, wax benn ëf, wax benn ëf ba muy 20. Su paree mu fexe ba jël pomme boobu jox ko mu lekk ko, incha Allah. Mu xool, incha Allah, dina ci gis cofeel. Bu doon dañoo réeroo, dinañ déggoo. Te bu dee koo xam ne da nga ko bëgg rus ko ko wax, wala koo xam ne bëgg nga ko waaye da nga gis ni moom dafa bëri ay jikko wala yu mel noonu, nga xool, incha Allah, essayé ko, di nga ci sa résultat ci kàttanu Yàlla.
Tey recette boobu la ñuy indiloon lu jëm ci wàllu cofeel la. Ba semaine prochaine incha Allah nañ indiwaat loo xam ni lu wàllum cofeel lay nekkaat, parce que nit ñi moom lañ lay gën a laaj incha Allah, ak luy gën a jiboole ay couple incha Allah. Ñi leen di ñaan ngeen abonné te di aimer vidéo yi, di ko partager pour gën a may courage suñu chaîne bi, ndax luñ mën a am ñu mën leen ko jagleel, ñu mën ko séddoo incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.